Jëf mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, amati mbégte àndateeg yéen ci xibaaru guddi gi fii ci Touba Mbacké. Xibaaru marax yi fii ci Touba ak la ca gën a fës lu jëm ci wàllum accident yi ñi ci jëlee ay gaañu gaañu démb ca diwaanu Ndax Géej. Ñoom nag seen ab lim ñu ngi toll ci 45, juróom-ñaar ya am ci gaañu gaañu yu mitti. Ña ngay taxaw di wax ak dawalkat yi, nee ñu way dawalkat yi nañu war a ànd ak dal, ña nga leen di dànkaafu ak ñaax ñu gën a ànd ak dal. Lu jëm itam ci yokku paasuk Touba gi, dañoo gis ne foofee ca Ndakaaru nemmeeku nañ ko woto yu mag yi ñu gën leen a xam ci bus. Léegi daanaka da ngay fay lu ëpp 1000 boo ca bëggee dugg. Moto yi ñuy woowee Jakarta itam léeg-léeg sax ñu dem ba laaj la 4000 ngir mën laa yóbbu. Police nationale indi na ay jumtukaay yu am solo fii ci Touba Mbacké. Ñu ne lu toll ci 500 doomu aadama ak 96 teg na leen loxo. Ki xamle li ni mel di ki commissaire divisionnaire boobu nga xam ne mooy Ibrahima Diop, mu doon janoo ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Serigne Saliou Seck la woon. Beneen ponk mbokk yi muy màggal ak Touba ren ji, xam ngeen ne dafa tasewaat ak mbas mi. Ñu ne nag ba tey kuréel gi nga xam ne moom lañ fi teg ngir lu jëm ci aar ak xool doomu aadama yi foofu nag ci Touba Mbacké, rafetlu nañ daal liggéey ba nu fi amaloon niki daaw ci atum 2020 ci màggal gi lee. Di ngeen ci dégg ci biir xibaar yi docteur Khadim Ngom. Ñu wax itam ca Bayti nekk fii ci Daaru Xuddoos, bërëb bu am taarix, ndax ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul lenn la ca lam daan jëfandikoo, moo xam téere la wala leneen, ña ngi ko denc ca bërëb boobilee. Ñu ne nag bërëb ba daanaka lenn loo fa gis am na lu mu wundu ca gannaawam. Daan ci ànd ak Fat Kiné Dem. Yéenekaay bi di L'Observateur xëy soobu moom it ci màggal gi na ko PCA bu groupe Futurs Médias bëggee, ne ñu noonee lañ ko defee 16 xët lépp ñu jagleel ko ku tedd ki ak njabootam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Leneen itam lañ ca teg mooy kenn jaayee su ko, dañoo wër di ko séddale fii ci Ndaka, fii ci Touba Mbacké ak itam fële ca Ndakaaru. Daañ ci dellu siwaat sunu gan Samba Dieng, directeur de la distribution de Sénélec. Li mooy ponk fi gën a fas, ngeen taaxir lu ma ñëw ñu faram fàccee. Rafetloo ci ànd bi ak qualité bi ci Télévision Futurs Médias, di am mbégte saa su ne di jàkkaarloo ak yéen xibaaru guddi gi tey ji ci aljuma ji, gannaaw ban leen ziyaare ci bés bu sell bi tase ak safar gi. Ñu wax itam ci xibaar yi muy ñi amoon ay gaañu gaañ ca diwaanu Ndar Géej, seen lim toll ci 45, juróom-ñaar ya nekk ci guddi gu bët setagu, ndax am nañ gaañu gaañu yi mitti. Ñoom nag ñu ngi fëgg seen gémmiñ di sàkku ci dawalkat yi ñu gën a ànd ak dal ci yoon wi. Dañuy dem ca Ndar Géej fekki foofu Seyni Diop ak Habib Seck.
Ci hôpital régional bu Ndar, dem ak dikk bi takkar naa si lool. Ñenn ñi bokkoon ci l'accident bi, ña ca des seen ay mbokk ñoo nekk ci hôpital bi am ay blessé yu metti. Aminata Mbodj ak Cheikh Mbodj sa la ñu bokk. Moom Aminata sax loxo bi moo damm, mu ñuy nettali mbir yi na mu demee.
Ñun daal toog nañu di daw ci tali bi rek ba oto bi daar, accident bu métti, bare na ay gaañu gaañu torop. Man moom gis nga ma sama loxo dam te ay néew gi doole rek la.
Defe na tubaab dama dama yi bari na. Waaw, am na ci ñu damm, am na ci ñu gaañu gaañu yu metti wax dëgg yàlla, parce que 40 quelques blessés, mais xam naa am na sept wala huit yoo xam ne moom sonn nañu.
Ci seeni kàddu ñoom ñëpp, li tax accident yi la am mooy daw bu metti bi nga xamante ni chauffeur yi ñu ngi ci daw.
Waaw, metti na parce que dañoo daw bizarre rek oto bi daanu quoi, daanu dañoo daw wax dëgg yàlla, dafa daw, dafa daw nag, dafa teggi benn oto rek, oto gi daanu quoi, noonu rek la affaire bi demee.
Ñoom ñu ngi leen di ñaax ak màggal gile ñu mën a di def nànk ngir ñu mën a dal nànk.
Chauffeur yi moom di leen wax ñuy daw nànk rek, daw ndànk dal nànk, ndax xam naa chauffeur bu dawoon ndànk bu defee secousse mën na taxaw. Nañu def ndànk, daw ndànk, dal ndànk, dem màggal ci jàmm, dellu ci jàmm, def ko comme bis bu ne ñu def ko tous les jours.
Ñi nga xamante ni dañu yëg l'accident bi ñëw nag di jàppale askan wi.
Bi ak lu ñu leen mën a jàppale ci koom seen wàllu ordonnance yeeg opération yeeg ak lu mu mën a doon rek, ñu taxawu leen ci bu baax. Ñi nga xamante ni itam dañu fi des ci hôpital bi, ñu entré leen fi, ñu accompagner leen.
L'accident bi 45 ci ay doomu aadama ñoo ci am ay blessé, juróom-ñaar yi moom ay blessé yu métti lañ ci am. Jamono jële nag ñu leen di faj ci hôpital régional bu Ndar.
Diop, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp te accident yi yam fi. Ñu des ba tey ci wàllu dem ak dikk ak kuréel gi ñu dippee Ange de la route. Ñoom nag ñi ngi ànd rek ak seeni ñoñ di wër di ñaax askan wi. Dem nañ ca gaar ba nekk ca sa pont wala gare Sénégal 92 ngir waxtaan ak way dawalkat yi. Dañuy teewlu Baara Gaye mu bokk ci googile kuréel, kaddu yi kii ko taataan di Asmalik Diop.
Leeral leen ngir sa jëflanteeg ñoon, ngir waxtaan ak ñoon. Yaatu na léegi. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi macha Allah, wax dëgg Yàlla, taxawaay bi ci tali bi ak liggéeyu tali bi fu mu nekk nii yaatu na yaatuwaay boo xamante ne oto yi nag bu ñuy daw dañu war a contrôler wu, puisque nag tali bu yaatoo ba pare, norme yëpp nekk ci tali bi, mu am ay panneau de signalisation yoo xamante ne moo waral ki nga xamante ne mooy dem mu bàyyi xel ci panneau bi. Bu fekkee 50 la ñu bind, dafa am noo war a dawee. Bu dee 100 lañ fa def, da nga war am xam noo war a dawee. Mais bu fekkee tali bi daa yaatu, ngay daw nu la neexee tamit, yenn risques yi peut-être loolooy indi yenn accident yi. Te dañuy ñaan toujours rek di ñaaxaat chauffeurs yi pour ñu bàyyi xel ci loolu.
Ci dem ak dikk la ñuy des ba tey, wax itam ci yokkum paas mi. Dañu nemmeeku ne jóge Ndakaaru yegg si Touba yokkees na ko, ndax woto yu mag yi ñu gën a xam ci bus nee ñu dañuy laaj sax ba daanaka àgg ci lu ëpp 1000, muy woto yu mag yoo yilee. Lu jëm nag ci wàllum deux roues yi wala sax li ñuy woowee cak-cak, ñu ne ñoom dem nañ bay laaj 4000 aji tukki ji. Duñ ci sori, dañ ci ànd ak Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Dem Touba ci jamonoy màggal jafe-jafe la gu métti ci ñi nga xamante ni ñoo fa bëgg dem. Faaw nag nga génnee ci sa jibba lu metti, maanaam koppar gu takku ngir mën a moom woto. Transporteur yi ñoo yokk njëg gi. Jamono ji faaw nga génnee lu ëpp 1000 ngir mën a yegg Touba.
3500, 2000, waaye tey ñoo ngi ko yokk ba ay 1000. Paas dafa seer trop.
Waaw, situation bi ñoo ngi nii, xanaa waaru rek. Oto yi nga xam ne yokk seen paas yi fii, mënoon nañ ko def rek ngir addiyee sëñ bi rek, def ko ay 3000, 4000 francs, mais ay 5000 francs. Da ngay gis ay bus yoo xam ne ñu ne ay 6000 francs. Loolu fan lañ koy jëlee? Suñu demee après nan leen demee suñu dal yi?
Kile moom mer ba futtu wane ko, ndaxte yaakaaroon na ni am oto ànd ak li nga xam te ni moo di congélateur am mën a yegg Touba.
Bëgg a dem Touba, yor frigo bi di ko yóbbu.
Bi nga ñëwee, naka la demee?
Bi ma ñëwee, dama wax ak ñoom, ñu ne ñoom nangu ñoo jël frigo bi. Dañoo yokk paas bi, te gasoil bi yokkul, péage bi yokkuwul, dara yokkuwul. Client yi buñ ñëwee duñ la nangu yëpp, wala suñuy wax ak yow sax duñ la jox te worma, duñ la teggin, duñ la jox teggin biñ la war a jox, te ñun ñëpp ay taalibe lañ.
Jamonoy màggal gi, moyen yëpp baax na ngir dem Touba, tax ñenn ñi sax ñoom li ñu tànn rek moo di moto cag-cag yi. Waaye fii de yombut, ndax faaw nga génneel ci lu tolloog 4000.
Maa ngi taxaw di xaar client. Su ma amee 20 000 Touba dama ko yóbbu. Soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Waaw, fi ne nii sans départ rek, am na ñoo xam ne 15 000, ñi 20 000. Ak client nag, mais yóbbooguma ko quoi. Bu soobee Yàlla, tey ci guddi lañ war a dem incha Allah. Am na ñoo xam ne embouteillage bi mooy tax ñu lay jël. Waaw, comme yoon bi ni muy xatee, embouteillage bi moo tax ñuy jël cag-cag.
Yokku njëg yi ci wàllu transport gi neexul dara usager yi, tax ñuy sàkku ci nguur gi nañu réagir nu mu gën a gaawee ngir kon réguler bi le secteur. Ñu jàpp ni secteur boo xam te ni jamono ji dana xumb lool, ay fan rek des.
Modou Fall doon àddoo ci Ndakaaru ak li ko war. Ñu wax itam ci police nationale bi nga xam ne fii ci Touba indi nañ fi ay matukaay yu am solo. Ñu ne jamono ji ñuy àddoo, lu jege 600 ci ay doomu aadama tegees na leen loxo. Ki joxe xabaar bi ci seen jano ak taskatu xibaar la ko yëkkati, muy directeur bu bees bu sécurité publique di Ibrahima Diop. Dañu koy teewlu moom commissaire divisionnaire boobile ki ndaje moo xam ne Salif Seck ak Talla Samb ñoo ko taataan ngir yéen.
Lu jëm ci màggalu ren bi, police nationale tegaat na jumtuwaayu mucc ayib ngir sàmm kaaraange nit yi ci laata màggal gi, bésu màggal gi ak bu ñu màggalee ba noppi.
Am na loo xam ni commencé nañ ko, liggéey bi commencé nañ ko avant màggal gi di ñëw. Bu màggal gi accès, liggéey bi day continuer. Bu màggal bi jeexee aussi, liggéey bi day continuer. Ñaareelu pàcc bi mooy màggal gi proprement dit. Bu ñëwee, dañuy gën a renforcer dispositif bi nga xam ni moo fi nekkoon. Dispositif boobu tey mi ngi toll ci 2170.
Bi lépp dispositif tax na ba ñu jot a teg loxo lu ëpp 596 doomu aadama, ku nekk ak gaaf ba nga def.
Ñii ñu ngi leen jàpp ci ay affaire drogue, ñii ay affaire këf alalu jaamur, ñii ay affaire sàcc alalu jaamur lu ànd ak violence ak yeneen infraction yoo xam ni dañ koy bañ fii ci dëkk bu tedd bi.
Directeur sécurité publique daal dinay leeral itam ne am na yeneen i poste police yoonu tegaat.
Def nañu ay poste avancé Ci biir dëkk bi mën nañ ci citer Mbaar ya, rond point Daaru Musti, Daaru Xudus, Kër Sëriñ Abdou Lahad, gaar ba ak poste contrôle. Foofu yépp ku soxla police boo fa demee di nga fa fekk poste avancé bu police nationale mi ngi foofu.
Jumtuwaay yi yépp tax na ba police nationale ci kàddu commissaire Ibrahima Diop ne noppi nañu ngir gunge kilifa diine yi ba ci taalibe yi ba ñu mën a amal màggal gu mucc ayib.
Ñu jaajëfal ko bu baax moom Serigne Saliou Seck. Ñu wax itam ci leneen muy lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Xam ngeen ne bi mooy ñaareelu màggal ñu koy amal ci mbas. Ñu ne nag ba tey ñu ngi seet ak xoolaas askan wi, ndax xam ngeen ne ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daaw dafay teg ab kuréel ay fajkat nekk ca di xool. Bokk na ca ku ñu naan docteur Khadim Ngom, cardiologue la. Ren ji itam boobile mbir ñu ngi ko fi amalaat. Rafetlu na liggéey ba ñu defoon daaw, te itam jàpp na ne bu ñu jaaraatee ca yooyee tànk mbas mi du law. Dañ ci ànd ak Mame Biram Diouf ak Amet Niang.
Ay résultats yu am solo lañu amoon daaw ci taxawaay ngir jàkkaarloog bépp jafe-jafe ak lu mën a tukkee ci mbirum wërgu yaram, rawatina lii di mbas mi Covid 19, tax ba unité d'alerte et de prévention épidémiologique amaloon ci njàngat gu am solo ak mboole mesures yi ñu ci jëloon.
Bi màggal gi jàlle ba def 21 fan, amaloon nañ point de presse wax résultat yi nga xam ne moom la, chiffre yi nga xam ne moom la ministère de la santé di wone. Loolu yemuñu ci, dañoo bind article scientifique, publier ko ci revue yi nga xam ne ñoo gën a mag ci àdduna bi. Ñu nangu ko ci wàllu xam-xam ak ci wàllu science. Màggal gi niñ ko doxalee noonu la même exemple la ci àdduna bi.
Dispositif bi ni mel ñu taxawalaat ko, waaye gën kaa yeesal, yokk lépp loo xam ni dugaloon nañ ko ci.
Postes médicaux avancés yi yokk nañu ko, sensibilisation yi partenaires yi yokk nañu, région médicale bi yi nga xam ne ñooy chapitre loolu yëpp ñoom itam yokku nañ seen ay yëf. Gis nga présentation bi ñu def ci nombre de masques yi, ci nombre de gel yi, ci raxasukaay yi. Ren nag dañoo nekk ci contexte, dañoo nekk ci hivernage, moo tax épidémie du wala feebar du Covid rek. Jaaree ngi fi, choléra ngi fi, leneen a ngi fi. Moo tax ñu ngi wax nit ñi ñu continuer di raxasu. Lu ñu mën a manque ci ndoxum mi nga xam ne mi ngi taa, nañ ko dindi. Lépp li nga xam ne mën nañ ko désinfecter, gîte larvaire gi yëpp li nga xam ne mën nañ ko def, ñu def ko. It ku ko deful woon, ñi ngi lay ñaax nga dem wax ñàkku ji, ndax gis nañ ne ñàkku ji lu am solo la. Loolu it bugg dugal nañ ko ci sensibilisation bi.
Bu weesoo Covid 19 bi, am yeneeni xeeti jàngoro cardiovasculaire yoo xamit war nañu ko bàyyi xel bu baax.
Mbas mi exemple la nekk li koy yokk wala li ma koy garaawal mooy li ñuy tuddee ay comorbidité. Mo comorbidité nag bokk na ci surtout li nga xam ne day jàpp ay sidit wala muy jàpp xol, te loolu fagaru moo koy dindi. Médecine préventive ak dépistage da ci am solo. It li nga xam ne dañ koy tuddee ay facteurs de risque cardiovasculaire yi nga xam ne boo ko day yokk te boo ko wattandikoo mën nga ci mucc, lu mel ne tension wala suukar, diabète wala pon, tabac wala am ñollu, alcool wala ñàkk a def activité physique wala graisse, cholestérol wala xeet yooyu. Yooyu yëpp nit ki war na koy fàggandiku.
Suñu spécialiste bi kon di jëmale ci nit ñi ñu gën a am taxawaay gu mucc ay, bàyyi xel seen doxalin, seen lekkin, lépp rek ngir moytu te sàmmonteeg di waa kër docteur santaane.
Ñu jaajëfal ko bu baax moom Mame Biram Diouf. Niñ leen ko waxe woon ci boppu xabaar yi, dañuy dem ca Bayti, bërëb la bu nekk ci Daaru Xuddoos, ànd ak taarix. Foofee askan wa dañuy ñëw di ziar. Bokk na ca la fa waral mbiri ku tedd ki moom lañu fa denc bu baax a baax. Ñu ne bokk na ci yu mu daan jëfandikoo moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, te loolee yëpp ay ngëneel la. Fatou Kiné Dem ak Mbisaan Ndoy ñoo fa amaloon seen ab ziar, ñu teewlu lañ fa jëlee.
Touba Beyti nekk fii ci Daaru Xuddoos. Ci néeg bi nag lañu denc yenn ci bagage yu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu denc ko nag ci denc yu mucc ayib.
Gaal goo ci ubbi ay téere nga cay fekk, benn mu doon téere yu mu bindal boppam wala téere yoo xamante ne ni boroom xam-xam yi xamoon ak bëgg téereem ak wàccuwaay bi mu jox xam-xam ñu ko daan andil moo ci nekk, ak jumtukaay yi nga xamante ni moom la daan jëfandikoo, te mooy.
Kees gi mu daan def daa, nga xam ni poti daa yi da ciy nekk, ndax daa yi ak couleur yi da koy daan jëfandikoo, muy daaju xonq, daaju wert, ndax bëgg rek li muy def rafet. Am na jamono boo xam ne sax dañuy wax ne daa ji dafa daa yi jox encre ji dafa jeex, nga xam ni bu tubay tur yonent bi da koy tëb ngir bëgg bu amee daa toppaat ko. Waaye ne mu dem ba mu yàgg, xëy na diir bi xaw a am ab distance tuuti amut daa, waaye mu fàttali ko ni dara tam dafa xonq, mu gaañ boppam di ci sëpp kii bi di ko bindee tur yonent bi. Loolu ak cofeel mënu ko weesu.
Bokk na ci yi mu daa jëfandikoo ay leget mbaa sax këll.
Këll yi itam moom da ci daan jëfandikoo rek mooy bagage yi ñu daan, bu dee këll bu mag bi mooy bagage yi nga xamante ne ni njëlul kër gi ñu ci daan def, muy soxna newoon ci kër gi daan nañ ko jëfandikoo. Bari na ci këll yu ndaw yoo xamante ne ni moom lañ ci daan defal ak ñam muy ñëw fi moom, bu delluwaatee ñu di ko barkeelu. Ndax dem na sax ba bi mu tabjee ba tabjee, waa kër gi ne leen ku ci am soxla, ndab la ngay tibb muy ñëw fi moom, wax ko soxla sa su ndab lay dellu si dana bind tontu jox, dana bind ci bataaxel tontu, ndax xëy na ñeneen ñi ci des moom communication ba muy def, waaye moom ndab li moom boo waxee sa soxla tefle ko ci ndab li, bu ñuy jël si ndab li sëñ bi dana bind leetar la nga doon wax tontu la.
Diggante Serigne Touba ak tubaab yi nag mëstara tax, waaye lenn seetlu woon nañu ko ci moom, muy ngëm nga newoon ca moom, waaye tamit na mu daa wéetalee boroomam, njubam taxoon na mu daan am dëgg ci seen kaw saa su ne.
Te ñu tuumaal ko ni day dajale ngànnaay ngir fayu, ndax tubaab yi moom xam nañ liñ seq ak moom, wóor na leen ni moom ñoo ko tooñ te liñ ko def metti na, jàpp ne xëy na xelam daa ne ci fayu, tax ñu tuumaal ko ca Ndar ni léegi dafay, te booba dafa fekk sax kërug Daaru Manaan gi dafa lakk. Sëñ bi jox ndigal sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibra Fall ñuy wut ay jumtukaay, ay lal. Bañ demee Ndar nag jënd ay lal, fañ jaaroon di noppalu, jaraaf ju ñu wax Demba Gare doon ko làmb daj tànki lal ya, moom la dat daal ni lii ay boppi fetal la. Ñu wax ko tubaab bi, ca la ko buur siin doon témoin wax ni leen loolu du dëgg. Gaal gi nag ba fa mbaaxaan ñëwee ànd ak tubaab yi, léegi la ci bënn ab xeej di xool ba xam est-ce que ngànnaay moo ci nekk.
Barab bii ngeen di gis nag, fii la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké muy taawam wàcceeb liggéey, mi ngi nekkoon ci atub 1945. Ci fàttali rek, ci barab bu sell bi di jàkka ji nag, ci la Serigne Touba Xaadim Rasul tëju woon, nee ñu lu toll ci 10 fan tëju goo xamante ne jot na ci gisee ak yonent bi Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kooke nag jox ko ndigal ci mu dem rek liggéey li boroomam. Fii nag la bawoo wutali Mbàkke Baari, Mbàkke Baari googu tamit fa la bawoo wutali kon géej ga, muy tukkeem googee mu def. Ci fàttali ci atub 1895 la woon.
Fatou Kiné Dem, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Laata ñuy dalal suñu invité, ñu fàttali leen ne PCA bu Groupe Futurs Médias Youssou Ndour ñëwoon na fi démb ci Touba Mbacké, ànd ak délégation Serigne Mountakha Mbacké Bassirou dalal na ko na muy dalalee yeneen i ganam. Ba mu ca jógee itam tase na ak yeneen i kilifa. Ñu teewlu gëstu bi ci Pafara ñi ngi def.
Image bi rëy lool diggante xalif général di Mouride ak président conseil d'administration bu Groupe Futurs Médias di Youssou Ndour, ki teewal Serigne Touba ci kaw suuf daal di jël tempsam ñaanal ko bu baax a baax.
Ñi nga ko ñaanale woon daaw mu teewaat ren, teewaat na ren. Télévision bi, rajo bi, journal bi, site internet bi, ni ñu liggéey woon daaw ci màggal gi nga ñaanal nu ci, tàmbalewaat nañu am yéene liggéey bu ko raw.
Mu ne sa doom Birane ñëwoon na fi barki démb siyaare si ànd ak équipe bépp. Mu ne loolu doyoon na sëkk, waaye kon mi ngi lay ñaanal ci jëf jooju.
Youssou Ndour ak délégation bu mag bi mu àndal, kii di Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké tamit dalal ko, rafetlu bu baax a baax liggéeyu Groupe Futurs Médias.
Mel na ni ñun ñi nga ko defal, di la ñaanal tamit li nga bëgg liggéeyal sa maam yaa ko xam, yàlla la ko Serigne Touba defal. Youssou nag ku jar a ñaanal la sëñ bi, ndax mbas mi bi mu duggee ba léegi kenn ku ne xam ne metti na, 2 at a ngi nii yoo xam ne génnul réew mi, mais képp kuy liggéey ci moom yaa ngi fayeeku la nga daan fayeeku. Vraiment muy nekk nit koo xam ne nit ku jàmbaare la tamit ci yoon wi. Bu màggal gi ñëwee day jël li mu am lépp jébbal ko Serigne Touba, te xaaru bu tey mu koy def. Waaw, amul lu dul moom. Bu loolu lépp jàllee tamit, cofeel gi am ci yow ak taalibe gi sax suuf da koy wane. Waaw, bu amoon lu ëpp lim am tamit dana ko jox Serigne Touba, ndax nee na lu mu am Serigne Touba moo ko may.
Beneen moment bu am solo ci nganam gi Maanaam dajeem sëriñam di sëriñ Maam Mor Mbàkke Murtada, ñu dem fa mu ñaanal ko. Waaye laata loolu, délégation bi ki soxna Baale Muntaxa dalal na ko, defal ko ngan gu mucc ayib.
Fii Papa Ablaye Mbaye toog, fii la toog ànd ak waa groupe Futurs Médias yëpp, te loolu nag doyoon na sëkk, ndax bi mu teewee teewal na la groupe Futurs Médias teew na. Waaye nag xam na ni sa digganteeg moom ak ni nga fonkee sëñ Muntaxa ak taalibe sëñ Tuubaa gi nga doon, moo tax màggal gi yow doo ko wute mukk. Lu mën a xew nga ñëw ak mbooleem ñi nga am ñëw nag ci bisub sëñ Tuubaa bii.
Youssou Ndour ànd ak nag xaritam yi nga xam ne ñoom ñoo gën a sës ci moom, mu daal di nag yendoog ñoom ci dëkk bu sell bi, wër fi yëpp ngir nag indi wàllam ci màggal gi nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko woo ñu màggal ko bés ba muy dem ca géej gi.
Pafara Ñing, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, dalal sunu gan Samba Dieng, directeur de la distribution bu Senelec. Sëñ Samba, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Ñu ngi lay fay, Faty. Di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di jottali suñu Suñu ziar ci xalif général des Mourides.
Yëkkatil micro bi.
Di ko jottali suñu nuyoo suñu directeur général Pape Mademba Bitèye ñu yebal.
Yëkkatil bu baax micro bi ñu mun la dégg. Aywa, ñu dellusiwaat ci matukaay bi nga xam ne Senelec jël na ko, jagleel ko màggal gi, équipe déployée. Ci gàttal, lan ngeen def, lan ngeen nar ngir Grand Magal bu Touba édition 2021?
Waaw, jamono yi bu ñuy wax matukaay yi Senelec jël, dañuy commencer ci métier bi jiitu Senelec, mooy métier production. Bis bi ñu toll, Senelec am na production bu doy bu mu denc, bi nga xamante ni si li ñuy wax réserve froide am nañ ko. Maanaam ay groupe yu taxaw yi nga xamante ni si suñ jànkoon teeloon ak problème sax, danañ ko mën a dugal ci réseau bi pour rattraper la production. Nekkuñu situation boobu, waaye matuwaay yooyu jël nañ leen côté production. Côté transport, mooy maanaam ligne haute tension yi, jël nañ ci matukaay yu mat, def seen entretien annuel, def entretien pré magal aussi. Ci poste source bi nga xamante ni si moom mooy alimenter Touba tamit, ñaari transformateur lañ ci yore woon, waaye gisoon na ni benn transformateur bi daaw da doon xaw a dépassé di jot pointam. Tey Senelec ñun mayuñu suñu bopp mën a fonctionner ñaari transformateur duñu am réserve, ñu dolli ci ñetteelu transformateur. Donc fi mu ne nii daan daw ak ñaari transformateur, garder benn transformateur comme secours.
Très bien.
Voilà.
Loolu mooy li ngeen dispositif bi, mais ku dégg loolu xam ne investissement la. Ndax mën nañu estimer le coût bu ñu ko doon xayma ci gàttal, ñaata la?
Waaw, xam nga investissement yooyu buñ ko jëlee muy investissement wu ren ci màggal gi, egg na 5 milliards yu topp. Waaye itam am na beneen projet bi nga xamante ni si mënuñu ko occulter, il faut ñu wax ko. Mooy projet Touba 2. Poste bu bees bi. Boobu 7 milliards la. Boo ko dajalee mu nekk 12 milliards.
Électrification des quartiers mën nañ ne matagul ci dëkk bi, parce que am na gox yoo xam ne quand même amuñu courant. Am ngeen projet ci ñooñu?
Waaw, am nañ projet yu war a ñëw ci at yi, mais taxawun foofu, ndaxte ren am na électrification bu ñu def fii ci Touba. Boo xoolee, teg nañ lu mat 16 poste. 16 poste yooyu ñu dolli ci, ñu tegtal ci 220 kilomètres ligne BT, muy 220 kilomètres basse tension. Loolu lépp pour defaraat qualité de service bi ak alimenter la périphérie de Touba.
Très bien. Dernière question, gestion coupure yi. Courant démb rek ci guddi mi ngi doon dem di ñëw, am na léeg-léeg quand même ay quelques tensions. Nan ngeen ko fas yéene gérer, ndax mbooloo mi lu muy gën a ñëw, utilisation bi di gën a bëri?
Waaw, dinaa wax tuuti ci démb. Démb li am facteur exogène la, mooy maanaam lu dépendrul ci réseau bi. Démb boo gisee Touba dafa taw. Bi muy taw aussi day am ay coupures yu ndaw, waaye dañuy dellu si nu mu gën a gaawee. Li ñuy digal tamit clients yi ak consommateurs yi mooy ñu bàyyi xel suñu ouvrage, ñu koy moytu lu mel ni poteau yeeg, moytu gas bi.
Surtout.
Ak seen sécurité aussi, ñu moytu suñu ouvrage, parce que courant day gaañ.
Aha, ñu ngi lay jaajëfal. Malheureusement waxtu bi dañoo xoj, mais ci kanam tuuti di nga ko gën a yaatal ak Sara.
Maa ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.
Mën nga delluwaat, Samba Dieng, xaar tuuti Sara Cissé. Mbokk yi, ñu amoon mbégte di jàkkaarloo ak yéen ci xibaar yi marax yi fii ci Touba Mbacké ci aljuma ji. Fi mu ne nii dañuy nous allons passer le témoin à Sara Cissé qui va vous présenter la grande.